Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di leen ñëwati seen heure de prière yi, waxtu julli yi, du 12 au 18 safar 1444, du 9 au 15 septembre 2022. Ñu ngi salaatu 5 heures 44 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 5 heures 59 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 21. Géewe ñu ngi koy julli 20 heures 21. Di wax yal na Yàlla nangu ñu suñu jaamu, mu néew ak mu bëri. Yal na Yàlla may ñu kattan bu ñu ko jaamu, te lépp lu ñu ko jaamu Yàlla ñu ko nangul bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ñi nga xam ne ñu ngi noonu di waajal màggal gi, di 18 safar gi, di wax yal na Yàlla yóbbu leen si jàmm ak salaam, benn ñibbisiwaat si jàmm ak salaam, fekkaat si njaboot gi jàmm ak salaam. Yàlla may leen lépp lu nga xamee moom lañ demoon di ko ziyaare ci foofu, ak lépp lu ñu fa ñaan rek, Yàlla ñu ko suñu borom may bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ak tamit guddi kan miye bi nga xam ne tamit incha allahu rabbi te ci lépp lu si waay def rek ak yëpp ñaan kuñ ci ñaan rek, Yàlla na suñu borom nangul bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ngeen gën di topp bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV, te abonné ci chaîne bi, di partager vidéo yi bu baax. Di leen tàgg fii ba alxamis ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.